Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, di dikkaat ak yéen tey ci ak laabiire ak leeral ci loo xam ni lu dikkaat la ci jamono, maanaam xëy na lu nit waxoon la mu dikkaat ci jamono. Xam nga wax moom saa buñ ko génnee rek day nuru jamonoom, waaye day topp jamono yi nga xam ne moom lañ ko génnewaate, day mel ni lu bees donte mën na yàgg. Mooy ay kàddu yoo xam ne da ngeen ko dégg, Sëriñ Ahmadou Ngiraan moom moo ko waxoon, jëme ko Ahmadou Ndiaye Ngiraan, waaw, jëme ko ci màggal yi ak yu ni mel. Man nag xëy na du moom laay tontu xëy na direct, ndax dégluwuma la ko jiitu, dégluwuma la ca topp, waaye ndegam loolu dafa baaxoo ñu bari di ko wax ci jamono, am ñu bari ñoo xam ni xëy na bariwaayu màggal yéeg ak yu ni mel yàgg naa déranger aw nit ci réew mi, ndax communauté mouride xëy na dañ ko bari la ak yu ni mel, loolu danañ ci dikk. Daa am ñoo xam ni lu mel noonu xëy na yàgg na leen a déranger, ma boole loolu lépp rek muy di ci wax ñi nga xam ne noonu laa ko gisee man, ak li nga xam noonu laa ko jàpp, noonu laa ko jàppe, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak fa mu ko jëmee ak nam ko waxee. Mu mel ni lu jëm ci wàllu xëy na lu jàpp ni nit ñi day tëj seeni place nangam ak nangam ak xeet yu mel noonu. Man nag li ma ci njëkk a wax mooy dañoo toll ci jamono boo xam ni man jàpp naa ne ñu bari war nañoo gën a dellu ci seen bopp, waaye dellu ci seen borom subhanahu wa taala. Waaye kenn ku ne dugg ci sa néeg, càmbaraat sa bopp, càmbaraat sa dund, jiima xisaab sa bopp, xool li la weesu ak li nga dëgmal, jiima sax ci lu baax, sax ci lu baax. Sëriñ Tuubaa loolu lañu daan jàngal, maanaam ñu sax ci lu baax te way ci. Seytaane nag lu bari ci jamono bii nii, seytaane jël na jumtukaayu jokkoo yi, maanaam réseaux sociaux yi, mbaalu jokkoo yi, di yàq-yàqu gu jéggi dayoo, di dëddloo nit ñi lu baax, di rafetal nit ñi loo xam ne rafetul, rawatina mu koy jaaree nag ci làmmiñu aw nit, ndax seytaane làmmiñ wu ne mën na caa wax, làmmiñ wu ne seytaane mën na caa waxe, jàllale ay message am, ndax seytaane am na nu muy defee communication moom seytaane iblis ci jamono jëpp nag, te làmmiñ bu ne mën na caa waxe lam ci bëgg a waxe. Moo tax ma ne man ma jàpp ne xeeti kàddu yu mel noonu yëpp dafa mat a moytu. Danaa ci dikk, dafa mat a moytu bu baax a baax ci ñi koy wax ak ñi nga xam ne ñoo koy déglu, ndax àdduna kat ñaar rek moo fi am, ñaar: benn nga jëm ci ci lu baax, wala nga jëm ci lu bon. Nga jëm ci lu baax bokk ci xisbullahi, te ñoom la ñuy wax ni humul muflixuun, mooy ñi nga xam ne ñoo jëm ci Yàlla te ñoom ñooy taxe. Benn nga bokk ci xisbu seytaan, te ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooy perte, mooy ñi nga xam ne seytaane moo leen womat. Ku bëri pexe la, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Te dafa taxawoon ci kanamu suñu borom moom seytaane, waat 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 ni dina dox diggante jaam ñi ak lu baax. Fu mu leen gisee ñuy def lu baax rek dina leen ko bàyyiloo. Fa bi isatika la uxwiyannahum ajmain, loolu la waxoon suñu borom, ñoom ñëpp dinaa leen dëdduloo lu baax.
Bu dee am na ñu ci génn ndey, mu ne ko lu dul ne sa jaam ñi nga xam ne nag moom maanaam passé nañ fu ñu leen manipuler, kenn mënu leen a manipuler, ndax dañoo way ci lu baax. Moo ñi nga xam ni maanaam ay sellalkat lañ, muxlisiina lañ, muy lu am solo. Ndax Iblis dafa jug ci jamono bii nii, ndax benn kat li ni ni ko ni ni al bi mu taxawee jàmmaal ak suñu borom ne ko dinaa leen dëdd loolu baax, te mooy dinaa dox seen digganteeg cant Yàlla it dinaa ko dox. Maam ñu sant la sa xéewal gii, sa xéewal gii nga leen xéewale ñu gis ko, dinaa dox seen diggante sa diggante ak ñoom ci loolu. Na ñoom ñëpp dinaa leen jële ci ak cant, yóbbu leen ci ak wedd Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax buñ tollee nag ci jamono bii nga gis yi baax yépp, da ngay gis nit ñi di ko dëddloo nit ñi. Maanaam day mel ni li baaxoon lépp jamono bii ak réseaux sociaux yeeg communication bi nu mu ubbi koog xel mu rafet bàyyiloo na nit ñëpp lu baax ci manipulation ak seytaane dugg ci làmmiñ ñu bari du ci waxee wa inna sayatin la yuhunuuna ila awliyaihim, ci ay làmmiñ lay jaar moom seytaane di wax. Ñu bari lépp lu mu fekk lu baax mu dëdduloo ko nit ñi. Moo tax suñ borom di wax ci Alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tatabihu xutuwaati seytaan wa man yatabi xutuwaati seytaan fa innahu yaamuru bil faxsaa'i wal munkar. Yéen ñi gëm, toppaloo ma leen seytaane de, ndax bis bu ngeen ko toppee daf leen di jëme ci lu bon, ak ci loo xam ne lu leen wedd loo Yàlla la. Suñu borom teel naa wax ak nit ñi, yee leen ci mbirum seytaane. Mu ne leen benn noon rek ngeen am, te mooy seytaane. Kenn rek moo leen woo jëme leen ci ak mbon. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxisu aduwwa. Lu mu ca teg, innama yadduhu xisbahu li yakunu min ashabi sair. Benn noonu da ngeen am muy iblis. Fenn rek la leen woo jëme, mooy ci mbooloom da leen woo jëme leen ci safara, safara kese. Jëm mu leen jëme feneen fudu safara, feneen mënu leen faa jëmale fudu safara, safara kese la leen jëmale. Moo tax su ma gisee yi baax ak bisu nit ñi baax ak yu ni mel yooyu nga xam ne moom la Yàlla moom, ndax àdduna ñaari fi nekk, wax naa ko léegi, lu baax ak lu bon. Benn ci bisu nit ñi baax ñi wala bisu iblis yi, ñaar yooyu dong fi nekk, ñaar yooyu dong. Benn mu nekk ci bi nga nekk ci bisu nit ñu baax ñi mooy nekk ci Yàlla, te loolu Alxuraan ko wax, Alxuraan mu ne wa sakirhum bi ayyaamillah. Loolu mi ngi ko waxe woon ci waa bani Israël, nga xam ne ñu bari ci seeni yonante Yàlla da leen a tegoon ay nat ñoo xam ne da leen a musaloon ci ay bis. Bis yooyu nag mu leen fàttali xéewal gëm leen ci defoon ngir ñu mën ko fàttali ko. Moo wax ne wa sakkirhum bi ayyaamillah, maanaam nañuy fàttali nit ñi bisi Yàlla yi. Bisi Yàlla yi mooy bis yi nga xamante si ni suñu borom da ko mu daa jël daa ay jaamam daf leen cee defal ndam, ñii ab société boo xam ne daf leen cee defar ay xéewal, ay société yoo xam ne suñu borom daf leen defal ay xéewal ci ay bis. Mu ne leen nag bis yooyu dama bëgg ngeen koy fàttaliku. Gis nga yonte li ñu bëri, Seydina Isa, Seydina Moussa, yonte yu bëri Sëriñ Tuubaa lim na ko ci Masaalikul Jinaan, kenn ku ne mu wax bis ba ko Yàlla defaloon xéewal. Loolu la ñu naan wasakirhum bi ayyaamillah. Moo tax muy wax ne bis yooyu nag na ngeen koy fàttaliku di ko ca sant te bañ ko weddi. Iblis nag itteem mooy dox digganteem, dox diggante ak jaam ñi ak sant ak bis yooyu nga xam ne dañ ko war a sant Yàlla. Moo tax bis yi nga xam ni Yàlla suñu borom mën na wax ni yoonu murid Yàlla dafa leen defal ay wàllu yu bari, loolu xéewalu Yàlla la. Nit ñu baax ñu bari, ay awliya yu bari, fi nit ñu baax ñi toll fi lay cant yi toll ak bis yu baax yi. Loolu nag man ku ci kuy dëddloo nit ñi yooyu noonu pour ñu wàññi kooku dafa bëri yu mel noonu, foo lañ jëmee? Ndax bisi seytaane yi kenn xamul nu mu toll. Mën nga ne bis yu néew, bis yooyu nga xam ne ay at ba at lay am. Bisi iblis yi nag moom bis bu set yaa ngi dégg soirée fee, soirée nangam nangam, bëri yaa ngi koy dégg ci ay bis yoo xam ni kenn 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 xamul fu mu jëme nit ñi, lu dul ne safara wala safara wala xiyaas billah. Yeewoo nit ñi ci lu baax, xertaloo nit ñi ci lu baax, yeewoo nit ñi ci lu bon, génn leen ci yóbbu leen ci lu baax, waaye ñu jële nit ñi ci li baax di leen ak fu ñu leen jëmee. Man moom fu ñu leen jëmee mooy jox ndax benn ku la woo ci lu bon, ku la woo ci lu bon moom woo na la ci lu baax, waaye ku la dëdduloo lu baax lii bu la ko waxee, bu la ko woo na la ci lu bon. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci ak Jawharu Nafis ne képp ku la digal mbir tere na la safaan bi. Su ma la teree lu baax lii kat digal naa la ab safaan, ndax nit ki mënut a ñàkk a nekk ci dara. Gis nga Iblis, xéewal gi Yàlla defal nit ak cant gi mu ko war a sant ak yu ni mel, bis bu set mi ngi dox ci dareeti nit, ci jax-jaxee ko ngir génne ko ci xéewal googu yóbbu ko ci leneen. Suñu maam Aadama bi ko suñu boroom yóbbu àjjana mook suñu maam Hawa, Iblis moo leen jax-jaxe fexe ba génne leen ci. Fa waswasa lahuma seytaan, Iblis moo leen manipuler, digal leen loo xam ne lam leen digal day nuru lu baax. Ndax Iblis day digal nit ki ci loo xam ne boo ko xoolee ci xel day rafet lool, boo ko xoolee ci xel day yenu maanaa lool, boo ko xoolee ci xel da nga naan lii mooy dëgg, dañ ñuy nax. Gisoo àjjana suñu borom da leen a tere, da leen a lépp lu fa nekk dagan na ci yéen ba mu des garab sàngam gii bu leen ko laal. Iblis dikk na leen lii kat bu ngeen ko daggee lekk ci da ngeen du ngeen faatu yéen, du ngeen faatu yéen. Am yum leen ci dig, rafetal leen ko, ñu bàyyi la leen Yàlla santoon lépp ci lu baax, génn ca dem ca loo xam ne ab safaan la, la leen cay fekk leen ci. Iblis génn leen, génn nit ñi ci lu baax rek mooy métier. Waaye suddukum xan sikrillaahi, Iblis loolu mooy métier kase, ak dig nit ñi te lam leen jëme am mbug ak ñàkk la ak wedd Yàlla. As seytaanu ya'idukumul faqr wala amurannahum fala yuxayyiranna xalqallaahi. Maanaam liy métier mooy fexe ba bàyyi loo leen, soppi loo leen li Yàlla bëgg ci yéen. Maanaam li Yàlla bind ci yéen ak yu ni mel, wala li Yàlla daganal ci yéen ci rëddal leen ko ngeen war faa jaar. Iblis métier mooy génne leen ci loolu, yóbbu leen ci lu ak yàq, bàyyi leen, bàyyi loo leen lu bon. Loolu ci pexe seytaan la bokk. Moo tax ma ne jamono bii de daa mot a moytu, dafa mot a moytu lool, ndax Iblis kat lii métier mooy fexe ba génne nit ñi ci baax dugal leen ci lu bon. Te loolu mi ngi koy def, maanaam mi ngi def kemtalaay kattanam di jaar ci réseaux sociaux yi ak yenn làmmiñ yu neex yi. Day mel ni nag loolu bu koy def day rafet ba ñëpp jàpp ne loolu mooy dëgg. Wa zayyana lahum seytaanu ahmaalahum. Seytaane kat da leen day rafetal la ñuy def, da koy rafetal lool bañ jàpp ni lii mooy dëgg. Waaye seytaane léppam ay wor la. War nag mooy dugal la ci dara nga jàpp ni lii moo baax, fekk loolu moo bon. Gisoon ni ko Alxuraan waxe, wa xaala seytaanu lama xudiyal amru inna Allaha waxaddakum waxdal xaq wa waxadtukum. Yàlla da leen a digal lu baax, ma digal leen lu baax, fa axlaftukum fa axlaftukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin ila an daxawtukum fastajabtum lii fala taluumuuni Wa luumu anfusakum. Yàlla di leen a dig lu baax, digal lu baax, man ma digal leen ngeen bàyyi fa la leen Yàlla digal, dem ci ñëw ci li ma leen digal man. Bu leen yedd ku dul seen bopp. Foofu leen mujj ak ñoom. La leen Yàlla digaloon man ma dig leen dara, ngeen bàyyi la leen Yàlla dig, ñëw ci li ma leen dig man. Tey nag bu leen yedd ku dul seen bopp. Waaw, mooy seytaane lii métier mooy weddiloo nit ñi Yàlla kese. Te loolu lépp mi ngi koy jaar ci manipuler nit ñi ak ci ay kàddu yu neex ak yu ni mel, comme nañ ko jàng woon te surtout munaafiqiin, ay kàddu yoo xam day nuru lu jub lool, ka annahum xusubun musanna. Te seytaane lépp lu mu fekk nit ki di ko def ci lu baax, dana dikk istifsaas ko, maanaam provocation. Wastafsis man istataxta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika. Dana dikk manipuler la, dugalal la ci ay mbir ba génn la ci lu baax loolu, yóbbu la ci lu bon. Moo tax ma ne jamono bii nag dafa mat a moytu, ndax bisu nitu Yàlla yi ndegam ci la ñuy génne nit ñi, fu leen jëme. Bu dee kenn xamul nit ñi lan moo tax ñuy wax. Parce que ma dikk ci loolu wax ni bisu nit ñu baax ñii nga xam ne ñi ngi koy dëddloo ñenn ñi, mel ni dañ leen naan li seetaane di wax, maam dañ leen naan bis yii kat dañuy gëmloo nit ñi ci jamono bi ne leen bis yii ngeen dem wala bisu màggal yii kat day mel ni dafa am ñoo xam ni bis yooyu ñoo ci am intérêt ñoom, mel ni daa am ñu am intérêt ci bis yooyu, am ñu ci amul intérêt. Da buñ leen woowee da ngeen tëj seeni place, da ngeen di nangam dem wujji seeni ki yàqu. Man day wax ni loolu li ñu tuddee mafhumul muxaalafa la. Maanaam day mel ni yow li waroon a am dangaa dëpp wax ji, maanaam dangaa dëpp wax ji, maanaam di tàmbalee ci contraire bi, maanaam jëm ca bopp ba. Maanaam yow li nga waroon a wax waxoo ko. Xam nga Sénégal moom fii ñu bëri ci ay intellectuel ak yu ni mel yàgg nañoo tuddee sax màggal Tuubaa gi ne màggal gu yàq yàq la ak yu ni mel, yàgg nañ ko wax. Daanaka ci at yi lañ ko bàyyi ak yu ni mel. Gis nga màggal yi, man waxuma la màggal Tuubaa, damaa jël la màggal Tuubaa moom, waaye gis nga màggal yu ndaw yi ñuy xeeb, ñuy xeeb nga xam ne moom la ñeneen ñi di xeeb, ak cant yu ndaw yi sax nga xam ne jàpp nañ yu bëree bëri moom xëy na am nañ ne ko créé, mën nañ caa wut leneen ay alal ak yu mel noonu. Loolu moo téye réew mi. Gis nga Yàlla lépp lu mu bind daf caa def bind ñaar, daf caa bind ñaar. Maanaam gis nga aj Màkka ponk la ci islaam, waaye ba mu koy wax ci Alxuraan dane liyashhadu manaafi'a lahum. Bokk na ci li tax mu def ko mooy ngir xéewal, ngir ngeen gis xéewalu Yàlla gi mu leen xéewale, maanaam ngir ngeen gis ci seen bopp. Boroom xam-xam yu bari, Ibnu Abbas firee ne bokk na ci loola mooy tijaara, maanaam commerce bañ fay def ak yu ni mel. Loola day jëmale kanam dëkk ba, day jëmale kanam nit ñi fa ñëw ak waa dëkk ba ak ñëpp, ndax ñëpp day gis seen bopp. Dëkk julli, dëkk yëpp wala dëkk yu bari ay nit dañu fa jóge dem Màkk. Te dëkk bu ne, maanaam ci misaal Sénégal gi ñu nekk nii rek, ku fa jógee dem Màkka am na li ngay passé ci ay biir yu mel noonu, am na lu ci état Sénégal am. Kon dëkk yëpp dañ ci gis seen bopp, waxuma la nag dëkk ba muy xewee. Bis yu suñu borom digle yëpp maanaam day am njëriñal àdduna ak njëriñal alaaxira, ñaar yëpp lay boole. Màggal Tuubaa gii ak màggal yi yeneen yi nga xam ne moo bëri lool ci yoonu murit ak ci biir réew mi ak gàmmu yi ak yu mel, nit ñi dañoo xamul ni loolu moo téye économie Afrique, waaye Sénégal loolu mooy li ko téye, maanaam loolu mooy li boot économie réew mi. Gis nga àdduna bi yëpp, ñëpp fi ñu jëm, nga xam ni liñ jàpp ni bokk na ci li nga xam ne mooy dëgëral maanaam secteur privé bi, mooy dëgëral économie réew mi, dañ naan créer ay foire ak yu ni mel, foire internationale. Da ngay gis ay dëkk yoo xam ne at mu jot danañ am foire, ay foire.
Yooyu kenn xamul num maam ci àdduna bi. Am na ñoo xam ay saison lañu am, maanaam jamonoy été wala yu ni mel, nga xam ne ca la njaay maag yu mel noonu ci di gën a dox. Loolu àdduna bi yëpp la am, àdduna bi yëpp loolu dafa am. Maanaam ñun nag dañoo am loo xam ni day bëri lu muy am ci at mi te moo gën a dëgër leenee. Maanaam ci misaal benn màggal rek, benn màggal bu gën a ndaw rek bu am bu xew ci réew mi, li fay gis ci seen bopp ci nit ñi kenn xamul nu mu toll. Ñuy jaay transporteurs yi dañ ciy gis seen bopp, dawalkatu saret yi dañ ciy gis seen bopp, ñiy jaay ay produits maanaam ay daal dañ fay gis seen bopp, téere yi dañ cey gis seen bopp, ñiy def élevage dañ cey gis seen bopp, ñëpp ñi jaay nag xar lépp lépp rek, lépp lu jëm ci wàllu jur yi dañ ciy gis seen bopp ñëpp. Maanaam secteur yëpp ba nit ñi nga xam ne dañuy yeesal seen kër ak yu mel noonu sax, maanaam ñi maçon yeeg ñiy jaay wàllu quincaillerie rek, ñi ñëpp rek, ñi mécanicien yeeg ba ci ñiy defar oto ñëpp ñëpp defaraat seen oto. Maanaam màggal yi day buntu xéewal la ci réew mi ak ci Sénégal ak Afrique, moo téye réew mi. Benn cant bi ngay xeeb mu am ci benn koñ, ñaata lañ fay jënd ci ay boissons yoo xam ne ci bitig yi lañ koy jënde. Maanaam lépp luñ koy jënd rek ci nit ñi lañ koy jënde. Nga xam ne nit ñi amuñu Sénégal fii nii amuñu ay foire wala nangam. Gisoo foire yi bi nga xam ne moom mujjee xew ci année 2023 bi rek, nga xam ne daanaka presque ay échec lañ ci wax, parce que directeur bi doon na kaas lu bëri pour waa état bi da ko jàppalewul ak yu ni mel, état bi fi nekkoon ak yu ni mel, nga xam ne dañ koo seetaan. Nga xam ne yooyu sax mi ngi commencé, mi ngi maanaam li muy am amul solo, nga xam ne nit ñi dañ cey profité di ci jaay seen marchandise ngir mën a am luñ dundee ak yu ni mel. Yooyu yëpp mi ngi commencé rot par benn benn di naax saay. Ñun ñu am ay mbir yoo xam ne nag moom maam ay mën a xéewalu Yàlla la, ay màggal yoo xam ni adduna bi yëpp, Sénégal gi yëpp, adduna bi yëpp dañuy fàq di ñëw fu ne, réew yëpp dañ cey gis seen bopp. Dana màggal Tuubaa, ay màggal yeneen yoo xam ne it Sénégal gi yëpp ku ne nit fu ne nit dafay jóge di ñëw, ñii di jaay, ñii di jënd, ñii di indi ay oto yeeg yu ni mel, maam di daw di dikk ak yu ni mel. Autoroute bii rek maanaam diggante Touba ak kii, boo xoolee ci at mi màgg xew-xew yi am diggante Touba ak Dakar yi ñu fi am rek, kenn xamul nu mu toll ci ay màggal yoo xam ne mu maanaam nit ñi dañuy baagante dem ak dikk, te yu bëree bëri ay xew-xew la. Koor gi moom waxi nopp, nga xam ne xew-xew xeeti xew-xew yii nga xam ne ñi ngi koy xeeb maanaam moo tee réew mi. Sëñ bi boo demee ci réewu tubaab yi da ngay gis, waxuma la sax ay at ay at wala ay kii, xam nga li tax ma koy waxee nii du mën na maa bay jël ci wàllu diine bi ak yu ni mel, mooy ne ki ko doon wax da koo jëmee ci jàpp ne loolu day tax nit ñi seen bitig yi ñuy tëjee yu mel noonu di yàqu yu mel noonu. Ma ne ko loolu contraire bi la, maam loolu moo téye seen i njaay. Maam da ngay gis benn société bu mag boo xam ne benn màggal Tuubaa wala benn wala ñaari màggal, ñaari màggal, xeeti màggal yi am ci la ñuy jëlee seeni bénéfice wala seen maam seen capital, maam ci lay génne, ci lañ ko dajale. Société téléphonique yeeg ak courant yeeg ak yeneen yu bëree bëri ak yenn supermarché yeeg ak yeneen yu bëri bëri yoo xam ne mën naa ko bañ a tudd, ñoo xam ne dañuy dikk ba ci dëkk yi xew-xew yooyu di am, maanaam ngir sampu fi, te dañuy def effort yu bëree bëri ngir dugg ci dëkk yooyu noonu. Tubaab yi boo demee ci seen réew yi, parce que wàllu développement la ñuy wax ak yu ni mel, tubaab yi moom xew-xew yi xoolal seen stade, seen football yi, loolu moom parce que dëkk boo dugg chaque 3 jours wala 2 jours ñu am match de football. Ay fukk ay téeméeri club mën naa nekk ci benn dëkk, te club bu ne semaine bu ne mën naa football ñaari yoon wala ñaar wala ñett, te kuy football stade bi day fees del del. Sëñ bi loolu am na stade yoo xam ne ñoo ëpp yenn màggal yi, te pourtant loolu bokk na ci li téye seen économie réew, parce que ñaar da caa am la ñuy joxe ak yu ni mel. Réew mi da ciy gis boppam, club bi da ciy gis boppam, nit ñi da ci gis seen bopp, ak nit ñi ak club bu ne saaru entreprise la. Beneen bay mooy am loo xam ne dina occuper nit ñi Pour ñu di dalal seen xel ak yu ni mel. Xam nga suñu màggal yi ñun maam nit ñi kenn forcé wu leen, yëf yi moo leen di neex ci seen xol ñu dem, ñii di liggéey, ñii di joxe seen alal, ñii di gisanteeg seen mbokk, ñii di gisanteeg seen am di jàmm. Maanaam yëf yi daf leen di neex, maanaam nit ki day am loo xam ne moo koy téye di féexal xol bi ak yu ni mel. Loolu day am lu bëree bëri loo xam ne daf koy def ci nit ki, waaye day am yu bëree bëree bëri ci ay coono ak mer ak yu ni mel yoo xam ne daf koy génn ci nit ñi, nit ki. Te état yi, suñu état yi xam nañ loolu bu baax a baax, xam nañ màggal yi, suñu màggal yii nii am ci dëkk, am ci réew mi, li muy joué ci maanaam jàmmi réew mi, économie réew mi, maanaam ni muy jubóolee société bi ak ni mu leen di fàtteloo lu bëree bëri ci loo xam ne ay naqar la waroon doon ci ñoom. État yi xam nañ màggal yi lan lay joué ci jàmmi réew mi ak wàllu société ak wàllu économie ak yu bëree bëri yoo xam ne daanaka su màggal yi, su yenn màggal yi ñëwee, lépp lu naqari woon nit ñi maanaam fàtte nañ ko ngir kontaan. Loolu man bu dee kon ci wàllu économie rek wax naa, ci wàllu ñi ci seetaan di ci lu baax, di ci seetaan di dem di dëddloo nit ñi ak yu ni mel. Mais bu dee ci wàllu économie réew ak lu baax ci réew rek, maanaam loolu daa war a nekk lu ñu félicité, lu ñu war a gën a jëmmal, gën cee soññee, ndax xéewalu Yàlla la. Am na ñoo dëkk yoo xam ne Yàlla lu mu leen defal ay nit ñu bëri, am na ñoo xam ne lu mu leen defal ay ñi jamaa, ñi pétrole, ñi nangam yu bëree bëri. Am na ñoo xam ne lu mu leen jox joxu leen dara, waaye xam-xam la leen jox. Xam-xam ba nan nuñ ciy tedde mooy Sénégal am na pétrole ci misaal, mais amuñu xam-xam bu ko mën a exploiter. Réew moo xam ne moom yu amul dara mais xam-xam la yor, mais bu dikkee moo la ci ëppale moom, parce que xam-xam baa gën a riis. Moo tax ngay dégg ñu ne Sénégal am na ci 10% ak yu ni mel, mais yorul xam-xam bi mi ak yëf yi, mais yorul xam-xam bi koy exploiter. Borom xam moo tax am na réew yoo xam ne xam-xam la leen Yàlla jox, am ñoo xam Yàlla jox leen xam-xam waaye jox na leen lu ñu mën a tedd. Sénégal nag Yàlla jox na ko ay bis yoo xam ne moom maanaam bis bu réew yëpp daanu woon, maanaam bisu Màggal Tuubaa mën naa yëkkatiwaat économie réew mi. Moo tax Sénégal du àgg suuf mukk. Moo tax jamonoy Covid bi Màggal Tuubaa gi am ci biir Covid bi joué yëkkatiwaat na économie réew mi ci lu bëree bëree bëri bëri, tax na ba laalu suuf ak màggal yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moom mooy faral di am. Adduna bi yëpp da ci gis seen bopp, ndax fu ne ci biir réew mi rek nit dana fa jóge, ay nit danañ fa jóge wuti ca dëkk ba muy am ak dëkk ba mën a doon nag, moo xam tariixa ba mën a doon. Loolu nag boo gisee koo xam ni daf koy sikkal ak yu ni mel, da nga dul xam fan la koy teg, ndax bu ko wéeree ci diine du dem, du dem. Bu ko wéeree ci doxinu réew ni réew yi baaxoo doxee ak liy téye économie du dem. Da ngay am jafe-jafe daal ni kii bu jëlee lii fan la koy teg, ndax balance boo ko teg mu daanu. Foo koy teg nag mooy wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.